Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia, du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe, cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.
Asalaamaaleykum ami internet yu Jàmm ji info, nuyu leen, ziar leen bu baax a baax, di leen wax ba tey yéen a ngi ci seen émission Lu ko waral. Tey nag ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ne si moom mooy ci mois de décembre bi. Xam nga, bu ñu ko waxee rek, xel yépp day daal di dem ci li nga xam ne moo di 31 décembre. Waaye bu ñu waxee 31 décembre, day bëri ci loo xamante ne si ci ñenn ci suñuy frère ak ay sœur dañuy fexe, dañuy faral di jëflante ak yenn mbir. Tey nag ñu fas yéene ko waxtaane, waaye laataa loolu damay bàyyi ki nga xamante ni si moo di Pape Thiam, mu daal di nuyoo, ñu daal di dugg ci li nga xamante ni si moom moo di thème bi. Pape, nuyu naa la bu baax a baax.
Waaw, fay naa la soxna Lobé, di vraiment nuyu tamit internautes yi nga xamante ne bi ñu ngi suivre la télévision bi di Jàmm ji info ci waxtu bi nga xamante ne bi aussi dëgg neexul, waaye lii leer lu bari fii lay leeree. Sant nag ak ngërëm lañ lay jagleel, ndax yow, wax dëgg Yàlla, bokk ak yow plateau mbégte la ci ñun, plaisir la ci ñun, ndax gis nañu taxawaay bi te daray àddina lu dul développement ak avancement ñoru la. Donc tamit di nuyu tamit sëñ Mountakha, di nuyu daal mboolem sénégalais yi ak sénégalaises yi ñuy suivre ci émission bi nga xamante ne bi liñ ci jublu lépp mooy wax lu mën a defar penc mi, wax lu mën a defar peuple bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ayca, di ko jaajëfal bu baax moom Pape. Pape, tey nag dañu fas yéene waxtaan ñi nga xam ne ñoo di ñenn ci suñuy sœur ak frères yi nga xamante ni si saa bu ñu waxee décembre rek, xam nga ne xel yépp day dem ci 31 décembre. Mu nekk ay fêtes yoo xamante ni fii bëri na dañ koy fêté. Waaye daf ci faral di am lenn ci ay gàllankoor yoo xam ne des fois dañ koy gis ci ñi nga xamante ni si ñoom ñoo di xale jigéen yi ak xale góor yi. Ci yenn yi nga xam ne xale jigéen yi dañ koy faral di soxla, lu ci mel ni cheveux, lu ci mel ni ay yére, dàll, affaire yooyu, da ngay gis des fois dañ koy jëflante xale yu góor yi, mais des fois dañ ci am ay li nga xam ne moo di ay déception. Ani lan nga ci jàngat?
Waaw, xam nga soxna Lobé, on vit dans un pays boo xamante ne bi muy le Sénégal, c'est-à-dire que mooy pays de la teranga la ñuy wax. Yow yaa wax ci sa biir wax, da nga ne suñu ay frères ak i sœurs yoo xam ne parfois dañuy indi ay dund yoo xam ne day gàllankoor. Man du ma waxee noonu. Man dama naan dañuy dund loo xamante ne bii lu ñaaw la, loo xam ne warut ñu koy dund ci suñu biir. Décembre nag, ku ko tudd war a mën a delloo njukkal nag suñu frères yi, muy suñu mbokk catholique yi. Dëgg neexul, waaye respect bu mag la ñu am ci ñoom, ndax gis nañu ne daal am nañu yar, am nañ ay teggin, éduqué nañu seeni doom, éduqué nañu seeni bopp, ñoom suñu mbokk chrétiens yi. De passage, ci Jàmm ji info lañ koy waxee, ñu ngi leen di wax respect et considération, ñoom suñu mbokk catholique yi. Mais bu ñu ñëwee tey ci li ngay wax nag ci gars yi, xam nga olof yi dañu wax ne bu njaboot yokkoo rek jikko yokku. Bu njaboot yokkoo rek ngay gis lu la neex ci sa biir njaboot, wala ngay gis lu naqari sa biir njaboot. Donc bëri na ay wajur yoo xam ne li leen naqari ci seen dund, seen njaboot moo leen ko teg. Sénégal nag dañ ko bokk, waaye fête bi de décembre wala mois bi de décembre, ñi xamul Lobe ñooy fowee mois bii di décembre, ñoo ciy jël comme li nga wax, jigéen ñi bëgg a jël weer bi def ko seen weeru teraanga, jël weer bi def ko weeru business, jël weer bi def ko weeru mbaraan, jël weer bi def ko weeru naxaate. Or du naxaate. Tey bëri na jigéen yoo xamante ni bii boo leen xoolee ci seen biir Lobe, da ngay tuddaat Yàlla. Am nañu far bu dëkk Thiès, kenn kaa nga Médina, ki ci des mu ngi Pikine, kii ma nga Géejawaay. Dinañu dajale lu mat 10 góor yoo xamante ne bii ku jigéen ki amul paltu, amul place, liggéeyuwul, waaye ci ñàkku gor ñu baax ñi lay dundee.
Gor ñu baax ñi mooy ñan?
Waaw, gor ñu baax ñi mooy li ma la wax. Da ngay am benn waay, sa benn far bu nekk Thiès, am ku nekk à l'étranger.
Am ku nekk Ginnaaw Raay, am ku nekk Médina, ki nekk Golf. Yow léegi bu fête bi teroo, nga jàpp ne cheveux naturel war na la, nga ne ah, wala 300 000, nga ne xaaral El Hadj Pape Thiam kat ma nga Ginnaaw Raay, nga woo ko, moom it mu waye di am benn 100 000, 50 000 bu mu la envoyé, nga jël. Noonu lañ koy jàppee, def góor ñi fonds de commerce. Bëgg koo dunde ci weer bi nga xam ne weeru joxante cadeau la. Joxante cadeau nag bi ci gën mooy ci jikko, mooy ci comportement, mooy ci ay valeur, mais du ay naxaate, du ay mbaraan, du ay tegante dil. Moo tax musiba rek la leen di jural aussi ñoom jigéen ñi.
Pape, est-ce que yow da nga jàpp ne ci sa xel que ni jigéen ñi rek ñoom ñooy naxaate, ñoom ñooy mbaraan, loolu nga jàpp?
Waaw, xam nga
Su ma la déggee ni nga waxee, da nga laal jigéen ñi ci.
Waaw, xam nga lu tax ñu laal ci jigéen ñi? Mooy bu ñu tuddee baatu mbaraan rek, automatiquement xel yi ak xalaat yépp ci jigéen ñi lay dem. Mais ni muy Si, loolu laa la bëgg a wax.
Góor du mbaraan?
Dama la bëgg a wax ne la ni jigéen ñi di mbaraanee, mais noonu la góor ñi di mbaraanee. Te gis nga dafa am benn relation bu am ci entre góor ak jigéen lobe. Xam nga sama ñëw fii ci télé bi, sama intérêt laa ci gis. Intérêt bi ma ci gis mooy ki ma invité, man ak moom am nañu intérêt. Intérêt bi mooy wan na ma jàmm, wan naa ko jàmm, séq nañ ay relation, séq nañu teraanga, loolu intérêt la. Donc loolu aussi ànd bi dañ ko ànd te Yàlla rek tax. C'est-à-dire que dafa am intérêt bu positif, am intérêt yu négatif. Intérêt yu négatif yi mooy man El Hadj Pape Thiam ma gis Lobe, bëggal ko suma bopp. Te bëgg bi ma bëgg ci Lobe, bëgguma ko te Yàlla tax, dama koy bëgg ngir intérêt. Intérêt boobu nag su jeexee suma diggante ak Lobe, ma rejeté Lobe. Intérêt boobu baaxul, c'est-à-dire que dafa nekk intérêt bu négatif. Mais li positif mooy nga jiital ci Yàlla. Léegi nag relation góor ak jigéen dafa am ñaari intérêt yu ci nekk.
Mooy yan?
Merci. Ku jigéen ki, intérêt mooy nan lay fexee séduire waa ji, nax waa ji, convaincre waa ji ba li ci poosu waa ji mu mën ko di récupérer. Est-ce que yaa ngi may dégg? Nga xam ne fu mu amee soxla bu teew rek, automatiquement day bëgg góor gi ñukki alalam jox ko. Léegi góor googu, alal ji muy ñoqi di la ko jox, xam nga boo gisee nappkat yi ñi dem géej di jàpp jën.
Mool yi.
Mool yi. Am na benn affaire, xaw ma nu ko tubaab tuddee, ñun bi ñu nekkee xale 11 lañ ko tuddee woon. Maanaam Lonkukaay, maanaam da ngay jël benn caas, def ci lonkukaay, jël meeb dugal ko ci, sànni ko.
Lonkukaay.
Yaa ngi meeb jën gi. Yow def nga ci ñam boo xam ne pour jën bi la. Waaye jubluwoo ci pour jën bi suur. Da ngaa jublu pour képp jën bi, yow añee ko wala nga reere ko. Si yaa ma dégg? Léegi góor dina yëkkati 100 000, 200 000 jox la. Yow jigéen nga téye ne cey sama ngaaka bi, cey sama jondoo bi. Non mais waa ji jox na ma 100 000, tey ma rey ko. Fekk waa ji dalaa sexal meeb. Gis nga meeb boobu, Lobe dala koy sexal.
Yéen ay saay-saay ngeen de.
Mu lay nax. Xam nga dafa am benn ndeysaan, su ma juumul, suñu baay Falang, suñu maam Falang, Falang Ndiaye ñu koy wax, defe naa Abdourahmane Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, léegi gaañu na. Mbër la woon, mais su daan bàkku da ngay dégg mu ne maa ngi léewtoog moom, ma di ko nax, mu di ma nax, ma di ko nax ba nax ya gën maa neex. Xam nga ngay nax Lobe, di nax Lobe ba nax yi ngay nax Lobe dem ba neex la yow. Mooy yaa ngi koy nax Lobe, mu ngi lay jàppee ngaaka, te yow dem nga ba xam ne Lobe mii nax yi ma koy nax képp naa ko. Léegi nax yaa ngi koy nax day dem ba nax ya gën laa neex. Léegi nag tey góor mën na xañ yaayam. Góor su gisee bëgg-bëggam day xañ yaayam, xañ papaam, xañ ay sëram ngir jigéen. Léegi nag yow ku jigéen ki boo jàppee ne lii sa ñaq mbootaay la, tu te trompes.
Mbaa sa wërsëg.
Wala sa wërsëg, tu te trompes. Parce que yow li nga jàppee ku góor ki mooy ah ndeyam liggéeyul, man damaa war a góorgóorlu ci moom ba lépp lu mu liggéey xelam du dem ci kenn ku dul man, mu yëkkati jox ma ko. Loolu nag mën nga ko am yow jigéen, mais na la wóor ne bu ci ay conséquences di am, yow jigéen yaa koy subir. Xam nga lu tax? Soo nekkee benn jigéen boo xamante ne bii manquant nga, peut-être mbaraan nga jël def ko sa métier, mbaraan nga benn El Hadj Pape Thiam mu nangu, nga lekk ko 100 000, 150 000, 50 000 mu nangu. Mais na la wóor ne li muy wut ci yow, bis bu ko amee, conséquences yi yow ku jigéen ki la nga ko doon ŋàcc moom waa ji, muy jël 100 000 am yi, 50 000 am, di xañ njabootam di la ko jox, na la leer, na leer Yàlla ne lum la jox yow après di nga ko fajoo ci ordonnance. Xam nga lu tax? Li muy wut ci jigéen bis bu ko amee.
Mooy lan?
Mais xam nga xaayaan nag ku dégg séeréer daal.
Non, wax da ngay toj yax bi nag.
Mais Lobé nag, yax bi mënu ma koo toj ndax xaayaa.
Ah, mun na koy defal fekk da koo bëgg jabar.
Nga ah.
Mun na koo defal fekk dafay bëgg jabar. Mun na ko defal te Yàlla tax tamit.
Mais ñun bi ñuy waxtaanee. Ñun bi ñuy waxtaanee nii, su fekkente ne waa ji objectif am du jabar, maanaam fexe nu mu jotee ci yow, tëddee la.
Merci.
Boog léegi ñu wax wax ji.
Waa kay.
Maanaam tëddee la mooy objectif am. Gis na xale bi, xemmem na xale bi, bëgg na xam li xale bi woddoo. Daf ko koy jaral. Mu yëkkati alal di la ko tuur, di yëkkati alal di la ko tuur, parce que gis nga Lobe, gis nga jigéen bu suturaam xàggee, bu liñ naan bu sagam Sàggee ko, sagu jigéen bu sàggee ko, ñu baal ma ci jigéen ñi ma ko sañ a wax na, day mujjee ñàkk jom.
sàggee ko.
Xam nga lu tax? Góor bu la xamagul, yaay yow yaay chef am.
Dëgg la.
Yaay patron bi, yaa koy diriger, parce que xamagu la.
Dëgg la.
Mais bis bu la xamee, keroog ngay xam ne góor a doy waar.
Moo sami naa sax xale yi gën.
Cey, keroog ngay xam ne góor a doy waar. Gis nga 100 000 yi ngay lekk ak 50 000 yi ngay lekk, lekkal da lay lew. Mais bis bu xamee yaay kan, bu keroogee yow yaay mujjee wëlbatiku di ko toppaat, parce que sagu jigéen mooy mu garder boppam.
Mooy dëgg.
Mais bis bu demee ba wanteer boppam ci góor, ku góor ki nam la daan toppee avant mu laa xam, bis bu la xamee, yow yaay wëlbatiku di ko topp, parce que da lay ñàkkal fayda, da lay humilier, day xam ne la nga daan nëbb di ko jël, mu lay jox valeur sax, sa sutura sàggeeku na. Donc loolu jigéen ñi ko xam aussi dañ ko war a garder, xam ne alal li muy neex neex neex, am sa dignité ak sa ngor moo ko ëpp doole.
Est-ce que du Pape Thiam, benn côté li nga xamante ne si moom lañ daan sàmm, wala li nga xamante ne si da nga daan gis suñu yaay yi buñ ñu mayewee boole ñoog suñu bàjjene ñu dem, ñoom bu ñu toogee dañuy am lu ñuy xaar, te loolu noonu tey boo gisee ni dafa bëri ci xale jigéen yoo xamante ne si amalatuñ ko fulla, maanaam joxatuñ ko gëdd daal, ndaxte jàpp nañ ni ñoom mun nañoo fo ba heure bu leen neex, wala ñu jaay seen ngor ci seen soxla bopp bu teew. Waaye bu ñu paree tey, bu ñu leen ne alxayri mi ngi nii, dañuy daal di jubali ci yenn bërëb yi, dem di fa uti loolu, ñu defaraatal leen ko, ñu nekk jàng. Est-ce que du loolu gënul pousse tamit xale jigéen yi gën a ñàkk a fonk seen bopp?
Waaw,
saa su seen soxla teewee.
Xam nga soxna Lobé, àddina moo tëree di, àddina moo doy waar. Soxna Lobé, àddina yàqu na te dootul defaru.
Ndax lan?
Waaw kay, xam nga lu tax? Dafa am benn baat bu sonal àddina yépp, mu ngi tudd tekki. Tekki, yaakaar nañu ne Lobé sol cheveux naturel buy jar 500 000 francs, sol yére boo xamante ne bii Lobé mu ngi ci def benn 300 000, gàddu sac boo xamante ne bii Lobé mu ngi ko jëndee 65 000, sol ay or, takk ay jàjji, dañu yaakaar ne loolu mooy def valeur ci nit. Lobé, bëri na jigéen bu sol valeur 500 000, yore portable iPhone 14 Pro Max, takk cheveux naturel bu yegg ci fii ci ndiggam, sañse ngéwél, mu romb la mel ni yaramu neen la def. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Parce que boo xamee soxna sii di la jaay affaire, am fu ngeen jaar, di nga xam ne dignité am dañ na bu yàgg. Oram yii, sañseem bu rëy bii, yow pour yow sax solul sax tissu yooyu day ma jar mètre 500 bi, nu mu tudd, xartum. Nit dana la romb sol valeur 1 million, yow mu mel ni xartum bu 500 francs la sol. Parce que da nga koy Kay la ëpp valeur ci moom.
valeur ci moom daal.
Yow ku góor ki mu romb, xam nga lu nit ñi xamul ci moom. Moo tax ma ne la la civilisation augmente la valeur de l'homme et celle de la femme. Civilisation nag bokk na ci nga xam ki nga doon, xam aussi fi nga bokk, lan la ñuy bañ. Parce que ëllëg moo tax, xam nga 31 décembre, yow imaginer nga dund 11 mois, du janvier au novembre nga dund ko, benn weer ñëw nga bëgg a sàggi sa sutur, benn weer ñëw nga bëgg a xeeblu sa bopp, feet ñëw nga bëgg a yow dignité ba nga amoon nga jaay ko. Jigéen day jaay dignité am ak ngorom ci tabaski, jigéen day jaay dignité ak ngorom ci tam xa ci korité, jigéen day jaay dignité am ak ngorom ci 31 décembre. Ana lu ko fi jar? Ana lan moo fi jar nga bëgg a jaay sa ngor ak sa dignité ci fête boo xamante ne bii une journée lay durer? Te une journée boobu, bu ñu demee ba timis di waaj a jot rek, nga xam ne li ma doon rey suma bopp jaru ko. Donc jigéen warul xool 31 décembre pour mën cee jaay yàpp yaramam.
Est-ce que boobu daa gën a yomb moo tax dafa gën a yomb dem liggéey wala nga dem def yenn kii? Est-ce que boobu gënul yomb dem ci xale yooyu noonu di ko di leen jox sa bopp?
Waaw, mais maax la benn Maax la benn secret. Parce que jamono bi mu amee, jigéen dafa war a dund te booba métier matul, amul métier. Mu gis ne góor mu ngi korkoral te moo koy tane. Jigéen dem di jaay boppam góor ngir am lu mu dundee. Kon métier cagatu dafa yàgg, waaye métier bu ñu sib, bu ñu araamal la, métier bu bon la.
Dagan.
Maanaam jaay sa jàpp yaram ngir dund, as gor waru ko def. Donc loolu moo tax jigéen ñu bari dem tàmm yoon bu yomb bi. Yoon bu yomb bi mooy jaay sa bopp. Te gis nga jigéen boo jaayee sa bopp, waxuma la yow, mais rey nga sa askan yépp. Ligne bi. Ligne bi ngay toroxal, ligne bi ngay humilier. Parce que soxna Lobe, képp ku bokk ak yow rek am na gàcce. Jigéen su demee bay jaay boppam, ku bokk ak yow rek am nga gàcce. Man maa la wax loolu. Te nag 31 décembre bi, ah, daf ci bëri ay jigéen ñoo xam ne.
Pape, jaay sa bopp boobu, xam nga ci am na ci ñoo xamante ne si bu dee ci famille la, nee nga am na ci ñu ci am gàcce, waaye est-ce que du des fois da ngay gis jigéen xale di def loo xamante ni si yaayam da ciy teg tànkam, da koy xam ba pare teg ci tànkam de, te xaalis bu mu jëlee fële bu ko joxee yaayam da koy jël de. Des fois famille boobu, est-ce que gàcce googu dina leen yomb?
Mais Lobe, bëri na ku yàq doomam, wala bëri na doom ju yàqu te yaayam a ko yàq. Parce que Lobe, boo jàppee sa doom yow, na ko waaye yow Kumba, mbaa gis nga doomu diw na mu mel? Xoolal na muy terelee yaayam, xoolal congélateur ba mu jëndal yaayam, xoolal télévision ba mu indil yaayam, xoolal maanaam salon ba mu wàcceel yaayam, fauteuil cuir yam wàcceel yaayam. Moom mi ngay wax, sa doom ji ngay wax, mu xam ne doomu diw jooju yaayam di ko wax, moom day jaay boppam, moom xam na ko. Parce que génération yi dañuy xamante. Kon sa doom bu fekkente ne dafa gàdd dignité am, du nawloo ki yaayam, ki jëndal yaayam salon, te mu xam ni mu ko amee.
Dëgg la.
Donc bëri na ay mère ak ay jigéen ñu def seen doom yi càggate, yëguñu ne ñoom ñoo càggatuloo seeni doom.
Merci.
Donc loolu nag, yaay yi nga xamante ne bii ñoom ñooy pousser seeni doom ci dem leen wuti teraanga, da ngeen war a teral seen yaay, da ngeen war a teral seen baay. Te yow doom ji amul diplôme, sa doom jàngul, sa doom amul métier, sa doom yow li nga jàpp ci moom mooy taaru na, am na forme, jot na nag wala jaadu na ci moom mu war a mën a jël yàpp yaramam bii wanteer ko góor ñi pour mën a am dara. Yow yaayam na la wóor ne bu nekkee caga, yaay ji yaa ko def caga.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji.